Gannaaw ba mu jógee ci Pastef, Antoine Félix Abdoulaye Diome dalal ko ci APR. Moom Astou Gawane Gueye doon jàmbaar lool. Ginnaaw ak demam ci APR, mbooloo mu takk lool ànd ci ak moom ngir jëfam ci askan wi, ni ki ay mbokkam kenn desul ngir ànd ak moom ci bis bi mu war a fësal ak demam ci APR, waaye jàppale coalition Benno Bokk Yaakaar. Journée entière la jagleel ay militant ci wàllum berne ak financement yu mu jagleel mbootaay yile. Astou Gawane doon ko jege aw askanam lool ci wàllum social ak développement, tax mu bari ay soppe lool, muy firndeel taxawaay bi mu amaloon ci Pastef. Pastefam tax baasam daal di koy déggal, waaye dooleel ko. Xar kanam gu yees la fas yéene indiwaat APR Touba, ndax ak am dayom mu mel ni ki demam ci APR ak perte gu rëy la ci Pastef.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Astou Gawane Gueye, bokkoon ci Pastef Touba, nekkoon membre ci Pastef Touba. May ñëw di waxtaan ak yéen, di leen wax nag ku nekk ne gis ne liggéey bu am solo bi nga xamante ni def nañ ko ci Pastef Touba, muy politique bi ñu ci daan def, àndoon ak politique boo xamante ni action sociale lay àndal ak développement. Ñi daan ci yëngu depuis des années, parce que ñun dañoo bokkoon ci les membres fondatrices fii ci Pastef Touba depuis 2017 ba 2022. Ñu ne ci parti bi di ci yëngu, lépp loo xamante ni tamit parti bi moo ngi koy woote, ñu di ko wuyu, lu mu bëgg ñu di ko def, te respecté woon lool nag règlement yi ak texte yi nga xamante ni parti bi doon na ko tegoon na ko ci biir. Mais nag ci diggante bi xëy na jafe-jafe am na, ñu am ko ak la coordination bu Pastef Touba. Depuis lors nag bind nañ administration parti bi, waxtaan nañ, woote nañ fu lu nekk, def nañ ko pour ñu ñëw régler parti bi une bonne fois pour toutes. Mais loolu lépp amul. Ci leen créé woon suñ benn groupe ci biir Pastef, continuer di liggéey liggéey bu am solo bi nga xamante ni doon nañ ko daan def ak ñi ma àndaloon. Léegi nag élection locale yi passé, doxalin bi ñëpp gis nañ ko, teewul tamit ñu des ci biir Pastef di liggéey. Législatif yi ñëw ci ba tey, problème yi mu am ak ay xeexante jàppal bàyyil, ñu jël nit boo xamante ni un an la def ci parti bi, jëndee ko ak ñi nga xamante ni def nañ ci parti bi daanaka 5 ans wala 6 ans. Loolu nag ba mu amee tamit taxul ñun ñu bàyyi suñuy activité, parce que nangu nañ ne xëy na nit ku nekk Yàlla pare na ci yow démb tey soog a ñëw. Mais luñ mënul supporter mooy manque de considération bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon dund ci biir Pastef. Ndax tey ñun Pastef ak liñ ci yàgg ak liggéey bi nga xamante ni def nañ ko yépp, ñëpp di ko gis, seeni panel dañuy see retiré, amul benn essence boo xamante ni bokk nañ ko ci Pastef, amul lu ñuy def boole ñu ca, dañu toog toog rek lañ mën di commentaire ci Facebook yi wala ñuy partager. Ñun nag dañoo am ambition politique, ndax politique dafa mbokk ci ñun, te duñ nangu kenn di ñu suul wala kenn di ñu rey politiquement. C'est pour ça que nag ki nga xamante ni mooy le ministre Antoine Diome, à travers activités yi ma doon def ci Pastef, séduire ko, mu woo ma, ma waxtaan ak moom, mu pare pour ànd ak man, liggéey ak man, jàppale ma ci politique bi nga xamante ni maa ngi ko doon def, muy social ak développement. Ndax man ci loolu laa doon dox. Kenn mësul dégg Astou ci ay werante wala ay xuloo wala ay saagante, xalaatuma ko, ndax man politique yow ma noonu. Politique bi may def mooy politique boo xamante ni da nga siy jëriñ askan bi yépp, ndax loolu jàpp nañ ne moom mooy politique. À partir d'aujourd'hui, incha Allah, sama bépp activité bu ma daan def ci Pastef dama ko teg ci suuf, fas yéene ànd ak ki nga xamante ni moo di Antoine Diome, ànd ak moom liggéey ci li nga xamante ni moo di coalition Benno Bokk Yaakaar. Te am nañ yaakaar bu baax a baax dinañ ci am ndam, incha Allahu rabbi. Ci kanam tuuti cérémonie bi dina commencer, lu ci bëree bëri dinañ ko gën a leeral foofu, incha Allahu rabbi. En tout cas, pour gàttal daal, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax na nag liggéey bi day soog a commencer, ndax législative yi ñu jëm, incha Allahu rabbi, le 31 juillet, dinañ xam ne politique du ay groupe WhatsApp nga toog di wax rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu xam ne rek nag waaye yëf yi noonu lay demee, suñu jigéen moo xewle te aussi dafay am dafay ok dafay jigéen ñu may rek kilifa gi mu egsi, Cheikh Abdou Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma. Ñu dalal ko. Waaw, ministre conseiller président Macky Sall mi ngi noonu di egsi, ñu jóg sargal ko, taxaw nañu taxaw ñun ñëpp ñu tàcc ko. Cheikh Abdou Mbacké ne yow la wóolu. Waaw, wax dëgg Yàlla Mbacké Balla ay ca mi ngi noonu fekk si xaritam, waaw, jigéenam muy Astou Gaawa. Dafa rëy, sëñ bi ñu ngi.
Ndax li nga def nii day mel ne suñu borom moo la niital ba nga xam li nga xam ne mooy li gën ci réew mi, nga nangu ko, parce que am nga expérience, parce que xeexkat nga, parce que réew mi def laa yitteel, réew mi def laa ñor, te xam nga li nga xam ne mooy li gën ci Sénégal mooy li nga def ni tey nga ñëw rejoindre le président Macky Sall, bëgg nekk ci gannaaw, ànd ak moom di liggéey. Loolu moo sabab mbooleem waa APR yi teew fi nii ñoom ñëpp ngir di la sargal, ngir di la dalal jàmm, di la xamal ne li ñu fas yéene mooy ànd ak yow liggéey. Xam nañ yow yaay kan, xam nañ sa valeur, xam nañ liggéey bu rëy bi nga xam ne yaa ngi ko doon def. Te loolu yow li la motivé woon moo di patriotisme ak liggéeyal sa réew ak dimbali si askan. Waaye nag dem nga ba xam ne loolu képp ku ko bëgg ci ginnaaw président Macky Sall, foog naa ne boo nekkee ci moom fa nga ko dàqe, ndax foofa mooy fa gën. Kon nag tey bu la sunu borom womatee ba indi la ci biir APR, indi dans la coalition Benno Bokk Yaakaar, ñu fas yéene ànd dugg ci élection yi, def ci liñ ci war a def, di ñaan Yàlla jox ñu ci ndam. Kon faw ñu féliciter la, faw ñu sargal la, di la souhaiter la bienvenue, di la xamal ne fi nga ñëw ay jàmbaar nga fi fekk, sa ay nawle nga fi fekk, te ni nga leen invité yow itam ñu nangu loxo bi nga leen tàddal ngir ànd fas yéene liggéey ngir ndamul président Macky Sall, ngir ndamul dëkk bi. Et au soir du 31 ñu gagné élection yi, gañaay boo xam ne gañaay bu leer naññ lay doon. Te nag ñu ngi ci aw yoon, ndax liñ def fii waxtu wu nekk ñu ngi koy def. Fi mu toll ñaari ndaje man ñu ngi may xaar ci ay barab, te campagne bi commencé wul. Kon jàmbaar ju toll na yow bu dikkee dolli si waat ci suñu yaakaar dafay yokk, ndax xam nañ li nga man, xam nañ ne xeexkat nga, xam nañ ne liggéeykat nga, xam nañ ne kuy liggéey ci base bi nga, xam nañ ne aussi ku bari mbooloo nga. Kon dañuy am mbégte di ko fésal, di ko feeñal ci kanam sunu xarit yi ñu dendal, di la xamal ne tàllal nañ la loxo, fas yéene ànd ak yow liggéey, gagné élection yi ci gañaay bu leer nañ.
Suñu xel dal na, di la wax ne as suñu xel dal na, parce que lii lañ soxla, jeune fille bu engagé wu, xam lan mooy réew mi, xam lan mooy taxawaayu réew mi, rawatina ci moment bii nga ko defee. Mu bari ay yëngu-yëngu torop, xale yi du jaar fu nekk, muy politique boo xam ne si ne ci ni ñu ko wootee ci lu xew mooy parti bi nga nekkoon, muy parti Pastef, di woote violence, di woote kilifa amatut, di woote démocratie amatut, nga mën leen woon ginnaaw, xam ni réew mi jàmm moo ko yor, xam ni réew mi stabilisé moo ko yor, xam ni réew mi defar ko moo ko yor, nga xam ne dangaa bokk ci ñi war a defar réew mi ëllëg, ngay ndaw war a relever sa défi. Kon loolu mention spéciale, ñëw ngeen ci heure bi ñu ko soxlaa. Di la wax ne nag affaire gépp ñu ngi lay dalal, waaye rawatina ñi nga xam ne yéen a bokk même génération, muy kuréelu jeunesse féminine gi nga xam ne si ne ñëw nañ, ñu ngi ci sa kanam, ñu ngi ci sa ginnaaw, fas yéene nañoo ànd ak yow ci liggéey bi ba lii nga sumb ñu am ndam lu set wicc. Le 31 juillet ñu jox président Macky Sall ndam lu set wicc bu dul am benn laam-laamee, te rafet nañ ci njort, ndax ni ko Serigne Cheikh Abdou Lahad waxe sànq rek, fii ku ne xam na ni opposant amu fi woon. Li fi nekkoon di la ci la ceekus néew mooy parti bi nga nekkoon, te yaakaar naa ne tanoor yëpp jóge nañ fa ñëw ci yow, ndax ku ñàkk ku mel ni yow, ñàkk ku mel ne Maam Dame Lo, ñàkk ku mel ne Moussa Mbaye, jàpp nañ ni desewtoo dara. Kon Astou, ñu ngi lay tàllal loxo di la wax ni sa kër ki fi ñëw tey ci parti bi ak ki fi ñëw suba ñoo yem. Tàllal nañ la loxo, fas yéenee ànd ak yow. Lépp looy def rek, jeunesse féminine bi boo leen ci woowee dinañ ci ñëw, te dañ lay woo sax nga ñëw intégré ci kuréel gi, ñu ànd doxal, yëkkateendoo, doorandoo, xàccandoo, ndax kuréel gi kenn moom ko kuréel son excellence président Macky Sall.
Waaye ñàkkut lu ma ci mën a sànni loo xam ne Aw doxinam la moom soxna Astou Gawane Gueye nii nga xam ne ak parti bu mu mën a doon mu nekkoon fi di liggéey, ku ne xam na ne ci social la doon dox. Social nag mooy fexe ba xam jafe-jafe doomu aadama yi nga xamante ne ñu ngi ci Touba, mu xar ci tànk tubayam ak parti bu mënoon a nekk muy Pastef. Ci laa ko xam man, mu doon sama rak, doon sama xarit, doon sama lépp. Mu ci doon liggéey liggéey bu am solo. Bari na ñu fi teew tey ñoo xam ne fu mu leen woo insha allahu taala dees na ko fa wuyu. Kon bu Yàlla dogalee mu ñëw fii ci parti bii nga xamante ne mi ngi mooy parti Benno Bokk Yaakaar, ànd ko ak ministre Antoine Diome pour liggéey ci social, kum ci woo war nga ko wuyu si. Ndax man biñ ciy waxtaan démb, sensibilisé naa ay nit ñu bari ñoo xam ne si seen kër amul ndox te fas nañ fa yéene yóbbu ndox. Événement Tabaski bi jub si it am na ay ndimbal yoo xam si jëm na ci ñooñu. Kon kooku social ci lay dox, moom doxul ci yii xew léegi quoi, nga xam damay bokk ci parti boo xam si damaa bëgg poste, wala damay bokk ci parti boo xam si dañ maa war a fal nangam wala dañ maa far a fal nangam. Moom social lay dox. Te social nag mooy fexe ba xam jafe-jafe ay nit ñi nga saafara. Te moom mii xam na li nga xamante ne moom la nit ñi jafe-jafe yi nit ñi jànkoonteel, te mi ngi ciy dox bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon nag mu doon loo xam ne si kum ci woo rek war ngaa ñëw wuyu si ko, di ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm. Kaddu yi may wax nag waroon na fi fekk ñi nga xamante ne ñoo fi jógee, ndax ci la ñu gën a xamee kan mooy Astou Gawane dëgg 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 dëgg. Ndax ci li muy dox ci la ñëpp war a dox, ci la ñëpp war a nekk. Social nag mooy jàmm, yaakaar naa jàmm moom wootewut benn fitna. Li mu woote mooy fexe ba di xam jafe-jafe doomu aadama yi, saafara ko. Ku muy ànd ci loolu lay ànd ak yow, na ko ñëpp bàyyi xel. Looloo ko dugal ci parti bi, xam naa it looloo ko jëlee ca parti ba mu nekkoon. Waaw, looloo ko dugal ci parti bi. Kon nag nay leer ci ñëpp ne moom soxna Astou Gawane mii ci social lay dox.
Nuy sant soxna Astou Gawane, di ko gërëm. Bi nu xamanteeg moom yàggul, waaye dégg nañ ko nag ci déggin woo xam ni lu rafet rek la. Ñi fi jiitu wax nañ ko, ab liggéeykat la, kuy dimbali askan wi la ci lépp loo xam ni ngëneel la, loo xam ni mën naa teew ci ay loxoom mu di ko jottali askan wi. Bokkoon feneen, bu demee nag ba nga xam ne tey ñëw na, xelam may ko mu ñëw ànd ak président Macky Sall ngir jàppale ko ci lépp, waaye jaare ko ci buntu monsieur le ministre Antoine Ablaye Diome. Bunt yi moom foo ko jaare rek te jàppale kilifa gi tax laa jóg baax na, waaye mu dajeeg xew-xew bu mel ni bii am, ñu am fi liste boo xam ni dañoo war a tànn ay ndaw yuy dem teewal askan wi ca pencum réew ma. Ah, Yàlla dogal nag mu ñëw dajeeg loolu, mu yëkkati kàddoom taxaw di ko dox, waxtaane ko ñu ngi ko séqal ngir jàppale liste boobu ba bu nu yeggee ci bis bañ ko war a def, liste bi nga xam ni moom la ñu tànn, Benno Bokk Yaakaar teg ko fi, ñu am ndam lu yaatoo yaatoo yaatu fii ci Touba, ci département Mbacké ak ci commune Mbacké ak daal sax ci Sénégal gépp. Loolu nag bu ko defee woonu ci dana ñëw fekke si ko, dañ koy sant, dañ koy gërëm, di ko xamal ne ko Pastef boobu nu déggoon ci moom, ñu di ko ko seede daal woowu mu soloon bu mu ko si mukk na góorgóorlu ci loolu, ndax lu fi gën wala mu ëppale fi jàppale daara yi, alxuraan yi, jàppale askan wi, jàppale néew ji doole yi. Ah, bu dee jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo ko gën a rëy, ah, manees na ko wax, waaye googu de bokk na ci yi nga xam ne taamu nañ ko. Kon noo ngi leen di sant, di sant di mujjee li nga xam ne moom lañ waroon a jiital, di nuyu mbooloo mi fi teew, jigéen ñi rawatina, di nuyu xale yi, di nuyu ñëpp daal.
Maa ngi koy nuyu lu bëree bëri, di ko ziar, di meeru Daaru Nahim, bokk tamit ci ki nga xam ñi nga xamante dañ leen a investir ci liste département bi ci élection législative yi di ñëw. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Di nuyu tamit ku mel ne sëñ Jili Fall mi ngi nii toog, ak Cheikhouna Guèye ak sëñ Moustapha Diaw mi nga xamante ni ay commerçant lañ foofu ci marché Ocass. Seen teewaay bi rafet na, ñoo ngi ciy kontaan. Di nuyu tamit mbootaay yi nga xamante ni ñoo ngi fi, Ñiy jóge tali bu bees, ñi nga xamante ni ci koñ bi lañ dëkk di Corniche Daara, ak ñi nga xamante ni Soro lañ dëkk ak Kër Baylaat, ñi fi teew ñëpp ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar, di wax kontaan nañ. Di wax nag li waraloon tey suñu daje fii mooy Astou Gawane, képp koo xamante ni xam nga ko ci politique, ci Pastef nga ko xam, ci la daan yëngu, daan ci def politique sociale ak développement, ndax ñun loolu mooy suñu politique, ndax loolu lañ jàppe tamit muy politique. Di ci yëngu depuis 2017 ba 2022, yaakaar naa loolu du ñaari fan, du ñetti fan. Tey jii nag li waral suñu jóge fa, danañ am lu tuuti luñ ci expliqué, ndax comme ni ko kii waxee sànq rek, ñun poste taxuñoo jóg, ndax su fekkoon ne poste lañ fay xaar, at yiñ fa def yëpp duñ ko fa am. Mais dafa faral dafa fekk ne mbir muñ nekk te amuñu ci considération bi nga xamante ni moom lañ ci war a am, boole ko di liggéey niñ ci war a liggéeyee, suñu temps fekkewu ko, suñu alal fekkewu ko, suñu dara fekkewu ko, te amuñu ci benn considération, day taxaw nag nga xool yow sa bopp ñii fan lañ la teg. Moo tax nag tey jii ñu wan parti boobu ginnaaw ja, bokk na tamit ci investiture yi nga xamante ni moo passé niñ ci doxale pour gën a leeral, ndax Sénégal dafa xaw a naqaree waxee, ndax Pastef ñun ñoo ngi ci depuis 2017 ba 2022, ñu jël jigéen boo xamante ni un an la def ci parti bi, investir ko ci élection législative yi. Loolu yaakaar naa ñàkkal fula nit ki la, manque de respect la. Donte nag poste taxu ñoo jóg, mais dañoo woote woon ne nit ku ne place bi nga mérito nañ la ko jox. Kon comme ñun ñoo ngi liggéey ci parti bi, respecté texte wu parti bi ak lépp lu muy def, liñ ci moom tamit nañ ñu ko jox. Voilà, donc loolu moo tax tey jii ñu def suñu déclaration. À partir d'aujourd'hui, bépp activité boo xamante ni ñoo ngi ko daan amal ci biir Pastef, tegandi nañ ko, jël nag suñu yoon, ndax Olof dafi wax ne ku lamb yaa tey daagu fañ la nobe. C'est pour ça que nag ki nga xamante ni mooy le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome gis suñu ay activités yi nga xamante ni ñoo ngi ko doon def à travers bi di Pastef, mu séduire ko, mu woo ñu toog waxtaan ak ñoom, fas yéene ànd ak ñun liggéey, jàppale ñu ci politique de développement ak social bi nga xamante ni ñoo ngi koy def, te fas yéene nañu ànd ak moom liggéey ak moom ci li nga xamante ni moom la ñu woo, ndax ñun loolu lañ jàppee mooy politique. Politique nag ku ne xam na ne mënut a jàpp, mënut a ñàkk parti au pouvoir ak opposition, waaye nañ jàpp ne lépp lu mën di doon rek, intérêt réew mi ñoom moo leen war a ñor, ndax ñoom ñëpp ku nekk da nga taxaw ne dama bëgg a defar réew mi. Kuy defar réew nag doo yàq, kuy defar réew doo yàq. Te ñun jeunesse bi jàpp na ne ñun ñoo war a defar réew mi ci anam bu nekk nag, ñun ñoo war a defar réew mi. Kon war nañu moytu yenn yi nga xamante ni amul benn njëriñ ñu di ko topp, muy li nga xamante ni mooy yàq, di woote, di def ay ndaje, ay bakkan di ci rot. Yaakaar naa ku ne am réew moo la ñor te dangaa bëgg a defar réew, am na yoo xamante ni war nga koo mën a moytu. Ñu fas yéene nag soobu ci fas yéene nag soobu ci li nga xamante ni mooy élection yi ñu jëm si, muy le 31 juillet incha Allah, fas yéene ci am ndam, ndax président Macky Sall dafa jot nag lu musul am ci Touba le 31 incha Allah ñu am ko, te am nañ ci yaakaar te dinañ ko liggéey nag, ndax bu dee jom mi ngi fi, bu dee fulla mi ngi fi, bu dee fit bi tamit mi ngi fi, te dinañ ko liggéey incha Allah. Ndax président Macky Sall ku nekk xam na ne autoroute AP Ila Touba bii une heure et demie nga dem Dakar doxi sa soxla ñëwaat, loolu moom moo ko fi indi. Hôpital niveau 3 moom moo ko fi indi. Te ku ne ku nekk wax santé, rawatina jigéen ñi nag, ndax ku ne xam ne santé njëriñ bi nga xamante ni am na ko ci askan bi. Tey jii mara day taali, mais amul kenn koo xamante ni yaa ngi jàmbat tawat di am looy soxla tey ji Dakar pour dem faju ji, ndax lépp indi nañu ko fii Touba. Kon dañ ko war a sant, war koo gërëm, jël plus de 32 milliards investir ko ci. Ñu jógee ci loolu, assainissement, man bokkoon naa ci daaw ci ñi nga xamante ni dañoo yoroon seen ay moto pompe di jàppale sinistré yi ci ndox mi. Dafa mel ne nag suñ jàngat boobu moom dégg na ko, ndax jël na plus de 25 milliards def ko ci assainissement fii ci Touba. Tey jii boo génnee Touba, travaux yi commencé na, loolu kenn mënu koo dindi. Marché Ocass, pavage yi, budget bu 200 millions, première pierre bi teg nañ ko ba ñoo ngi ko commencé liggéey. Loolu tax na nag suñu kilifa gi di sëñ Mountakha kontaan ci moom ba ne ko sëñ Touba la ko bàyyeel. Sëñ Touba nag ñun, sëñ Touba nag ay taalibeem la am. Kon nag ñun sëñ Touba pare nañ taxaw pour fayal ko bor ba fayal sëñ Mountakha bor boobu noonu nga xamante ni moom moo la sëñ Mountakha Macky Sall dama la ko ameel. Danañ ko jàppale ci lépp lañ luñ mën nag, muy politique sociale, développement, ci lépp lu mën di doon dañ ko ci jàppale. Nañ xamal ni Sénégal fi mu toll nii jàmm la soxla, soxlawul lenn lu du stabilité, ndax jàmm ci la lépp xaj. Boo xoolee réew yi ñu wër tey jii, fu mel ne Mali ma ngay tàkk, Burkina Faso ma ngay tàkk, Guinée ma ngay tàkk, Yàlla wu mu egsi fii. Ñun am nañ pétrole, am nañ gaz, am nañ lépp. Loolu bu fi duggee, ñun nan la ñuy def? Kon nag ñun jàmm lañ soxla. Tey boo duggee ci àddina bi, ñu ngi jógee ci Covid 19, crise mondiale bi, jógee ci Covid 19, ñoo ngi ci guerre Ukraine Russie. Fi mu toll ni crise am partout. Dañ naan Sénégal dafa metti, mais du Sénégal moo metti, àdduna bépp moo metti instant bi, ndax ñàkk jàmm. Kon nag képp ku ñuy woo ci ñàkk jàmm ci Sénégal gii, nañ xam ne bëggut Sénégal. Sénégal stabilité la soxla, jàmm la soxla. Suñu kilifa diine yi jàmm la soxla. Coow li nag mën naa bari, waaye Sénégal kenn du ko taal, ndax ku ne jéem nga ko te réussir ko, te kenn du ko ci mën a réussir nag ci àdduna, kenn du ko ci réussir. Suñu kilifa diine yi ñaan nañ ko fi. Sénégal bu njëkk bi ñu xamoon mooy mag day yërëm xale, xale respecté mag, ñoo am ay kilifa. Ñun ñii ñëpp ku ne am na ci koo xamante ni bu leen la defal nga def, bu nee la bàyyil nga bàyyi. Léegi nag Sénégal bi ñu gis mooy fexe ba changer jeunesse bi, taxaw saaga kilifa diine, jël ci ndox mi naan nga yemale. Boobu man bañ Sénégal nañ ko fi jëlee te indiwaat lañ moomoon. Voilà, jërëjëf. Di nuyu tamit monsieur le ministre Antoine Félix Diome, maa ngi koy nuyu lu bëree bëri, di ko ziar, di ko remercier nag, di nit ku bëgg président Macky Sall, di ku koy liggéeyal nag. Lépp loo xamante ni mooy jëmale réew mi kanam ci lay dox. Ndax woowuma ci politique politicien, ndax man defuma loolu, mais bu ma woo ci politique développement dama ko cee wuyu, ndax moom tamit nit ku social la, di nit ku baax. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ziar, di ñuy ñi fi teew ñëpp nag. Su ma limee damay juum. Sama mbokk yi taxaw nañ, sama famille yi, maa ngi ziare ñëpp, ak jeunesse féminine bi nga xamante ni ñëwoon nañ fi bokk APR, ñoom tamit maa ngi leen di nuyu lu bëree bëri, di leen ziar. Jërë ngeen jëf yéen ñëpp, wasalaamaaleykum.